ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismil ilaahi kfinil akdaara yallaahu safil baqaa bihi lii fiika yallaahu. Sëriñ bi nee na bismil ilaahi, ci turu Yàlla saa boroom subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy Allahu. Ikfi nii, maa ngi ñaan nga musal ma, yaa Allahu, yow saa boroom, ci loo may musal al akdaara, nëx nëx ya, bon bon ya, jafe-jafe ya. Soffi, maa ngi ñaanit Yàlla na nga sellal al baqaa, des ga, bihi, ci barkeb turu Yàlla boobi di Allahu, lii di ma ñeel moom des ga, des gu sell ga, waaye nag fii ka ci yow, yaa Allahu, yow Yàlla. Sëriñ bi radiyallahu anhu kon mi ngi ñaan boroomam subhaanahu wa taala ci barkeb Allahu. Huwa Allahu. Allahu moom lañuy wax ismu zaati, mooy turu Yàlla. Yeneen tur yi ci des day mel na ay melo la, ndax buñ ne Arrahman, loolu melaw yërmande la. Buñ ne Almalik, dañoo fekk ka moom, ñu ne koy moom moom moom, kon aw melo la. Buñ ne Alquddus, kon dafa mel ne dañoo fekk ku sell, ñu ne kon daa sell, ku baax, ñu ne dafa baax, loolu melo la, bokkut ak tur wi. Mu ne suñ boroom, ci barkeb sa tur wii di Allahu, maa ngi ñaan Yàlla nag ma musal ci lépp loo xam ne lu mën a dox diggante ab jaam ak boroomam la, lépp lu mën a gàllankoor ab jaam ba tax du maneeg boroomam, maa ngi ñaan Yàlla nag ma ci musal. Maa ngi ñaan it su ma demee ba sama jëmmu nekkatu fi tamit, Yàlla na sama histoire ak sama njariñ ak sama tuyaaba ak sama tur di fi des, des goo xam ne des gu sell la, lu baax dong lañ ciy fàttaliku, nga xam ne des googi lépp day delluwaat ci yow. Safil baqaa bihi lii, waaye nag fii ka sama des gi lépp day ajuwaat ci yow rek. Ku nekk xam na ne sëriñ bi ci jëmmu nekkatu fi, waaye ndax mën nañu wax ne sëriñ bi nekkatu fi? Déedéet. Ay waxam mi ngi fi, am njàngaleem mi ngi fi, aw yoon wu jub wu mu xotti woon nit mën caa jaare jub mi ngi fi, toyaabaam di continuer, lim fi taggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu jot nit ñaa ngi tànt di ko waxtaane, di waxtaane ngëm yàllaam. Kon kooka mi ngi fi, kooka moom mi ngi fi. Fannaasu mawta wa ahlul xilmi wa ahlul ilmi axyaau. Képp koo xam ne amoo njariñ ci àdduna, nga xam ne boo faatoo sa lépp yam fa, kooka ca dëgg-dëgg moo faatu. Waaye koo xam ne jëf na fi jëf ju rëy, ñu di ko fàttali ko, di ca mën a gindikoo, kooka day fil xaqiqa faatuwut. Alquran nee na: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaa inda rabbihim yursaquun. Bu leen defe ne mukk ki ngeen gis mu tëdd ni ab néew di tëdde, ñu jullee ko denc ko, kookee de bu dee daa nekkoon ci yoonu Yàlla, xotti fi yoonu baax, kooku bu leen jàpp ni mukk ne dafa dee. Dëgg la, nekkatu fi ci jëmm, waaye kooku ma ngay dund fa saa borom subhanahu wa taala. Am na koo xam ne nag dana fi des, aw turam dana fi des, waaye ndax des ga day sell? Déedéet. Ku mel ne Firawna, Abu Jahlin, bari na ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañu, mën naa am seen histoire mi ngi fi ñu koy jàng de, waaye lu bon rek la ñu fàttali ko ci ñoom. Sëriñ bi rek nee na ko soffil baqaa, des gi ma fiy des, ñu may tudd di ma waxtaane, loolu lépp heure bu ñu ma tuddee rek lu baax rek la ñuy mën a fàttali ko ci man, ak yoonu ñu mën a jaare ba yoonu ma fi xotti woon mu jëm ci yow rek. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne laxoo yaa moom al amru mbir yépp, Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne laa sharika déet jenn aji bokkaale lahoo di la ñeel. Wasi maa ngi ñaan Yàlla nag ma yaatal ci sa yaatu gi. Wa malik te Yàlla nag ma moom loo, Yàlla nag ma may. Wa atliq te Yàlla nag ma boyal, Yàlla nag ma goreel fii ka ci yow. Yaa allahu yow Yàlla. Ba tey nag mën ngaa jàng yallaahu. Mu ne suñ boroom subhaanahu wa taala, yow mi nga xam ne mbir yépp yaa ko moom. Wa ilayhi yurja'u l amru kullu, mbir yépp Yàllaa ko moom. Yow mi nga xam ne mbir yépp yaa ko moom, loolu kenn fekkulu ci, amul kenn koo xam ne mbir yi moo ko moom ku dul Yàlla. Kon loolu da cee wéet. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne amul jenn aji bokkaale ju la ñeel, ku dul Yàlla rek am nga bokkaale, mooy am nga koo nuroon. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën ñëpp de, moo leen gën a baax de, moo leen gën a jub de, waaye nag am na bokkaale. Muy lan? Mooy mbindeef la ñuy mbindeef, doomu aadama la ñuy ay doomi aadama, moo am ay loxo, am ay bët, daan wax, daan lekk, daan naan. Loolu moo mbindeef yëpp daanaka ñoo ko bokk, rawatina nit ñi. Moo leen gën ci leneen nag. Yàlla nag dafa nuróowut ak kenn lenn lu mën a doon, nuróowut ak kenn lenn lu mën a doon. La sharika lahu buñ ko waxee mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne tafarrada al fardu alladi, googu mu doon wax ca tasooru sixaar, mooy bi zaati wal wasfi wa bil fi'li. Jëmmi Yàlla ja bokku ko kenn, ay meloom bokku ko kenn, waaye ay jëfamit bokku ko kenn. Buñ ne jëmmi Yàlla ja mooy kenn du wax ne Yàlla lii la nurool, Yàlla mbindeef lay nurool ak garab lay nurool, déedéet, subhaanahu wa taala. Kenn du ne nangam ni mel noonu la Yàlla mel, déedéet. Waaye ay meloom buñ ko waxee mooy lan? Mooy ci misaal ñu ne wax wa qadim, suñ boroom tàmbulul fenn, loolu kenn du bokk, ñëppay génn. Même buñ ne suñ borom basiir la, aji gis la tamit, bul defee ne daa bokk ak gis bii ñuy wax, déedéet, ñun suñu gis dafa sosu. Kon meloo suñ borom bokkuluwu ko kenn, nuróowut ak kenn dara, bu ko kenn jegeel. Ay jëfamit bokku ko kenn, doo dégg kenn ñu ne moo bind asamaan see, wala moo bind melentaan wee, wala yooyu moom suñ borom bind ko, wala sànqaleñ wii moom dégg nga ko xereñ moo ko bind, ak kooko ko mën a doon, déedéet. Ay jëfam moom képp. Kon nag kooku moo mat a kennal. Mu ne ko suñ borom yow moom yi nga xam ne yaa moom lépp te jenn aji bokkaale du la ñeel, maa ngi ñaan Yàlla nag ma yaatal, yaatalal mbir yi ba ma yaatu, yaatalal ma ci say may, yaatal ma ci sa yërmande. Maa ngi ñaan Yàlla nag ma may wa malik, Yàlla nag ma moom loo, Yàlla nag ma moom loo ba ma mën a moom, ma mën a am, waaye Yàlla nag ma goreel. Waaye lépp nag day delluwaat ci yow de, lii lépp su ma ko amee nekkul lu may am beru, déedéet, lépp day delluwaat ma ànd ak loola dugg ci sax moomeel fii ka day duggaat ci yow. Suñu borom lu ma la mën a mayit yow ak lam la may yëpp da ngeen di àndaat duggaat ci moomeel ak suñu borom subhanahu wa taala, nga ne lépp day dugg, kon kenn mënu koo génn. Waajahtuka jublu naa la, jàkkaarloo naa ak yow, ale yow ma tey jii, yaa rahmaanu, yow mi nga xam ne bokk na ci tur ar-rahmaan, mooy kii yërëm yërmande gu matale gi ba ci yéefar yeeg ñëpp, yërmande àdduna gi, noonu ak Ibnu Abbas firee radiyallahu anhu. Murtajiyan may aji yaakaar nag fawzi samak texe, samak am la ma bëgg, fawzi samak texe bi maa ca la nga xam ne chitu dana ma soob fii dunyaaka ci sa àdduna ji, yaa allahu yow Yàlla. Bu la neexee nga ne fii dunyaaka ci sa jege, yaa allahu yow Yàlla, ndax ad-dunya alxayaatu ad-dunya mooy dund gu jege gi. Mu ne ko suñ boroom tey de ñëw naa, wala boog ñëwati naa, waa jaxtukal yow ma li mu koy wax bari na, ñëw naa tey de di la ñaan ci sa tur wi nga xam ne mooy arrahman, maa ngi yaakaar lépp lu ma bëgg ci àdduna ji wala lépp lu ma bëgg ci yow, maa ngi ñaan loolu Yàlla naa ca amuk texe. Alfawzu buñ ko waxee rek mooy ngay wut dara am ko. Ñu bari buñ nee texe dañuy xalaat àjjana, waaye daa fekk ne àjjana benn la ci rek, mooy texe gu mag. Wa dalika huwa al fawzul azim wala fawzul mubin. Lépp looy wut boo ko amee rek mën nga ne fuztu, mooy texe naa, mooy am naa ko, mooy réussir naa, atteindre naa sama objectif. Kon nag lépp lu ma bëgg rek maa ngi ñaan nga defal ma ko ci àdduna. Anta yow daal Arrahimu yaay aji yërëme ja, yërmane ja nga xam ne yaa ngi koy jagleel ña la doon topp ak di la gëm ëllëg yowmal xiyaam. Allasi borom allasi ka nga xam ne arjo danaa yaakaar bi rahmatihi ci yërmandeem, an laa ulaaxiya ma bañ a dajeeg durran benn xeetu lor min ko bu bàyyi ko fi yow yaa allahu yow Yàlla. Ndax am Yàlla amut lor, waaye nag lor ci mbindeef Yàlla yi la bokk. Mu ne ko suñ boroom ci barke bi arrahimu jooju maa ngi ñaan nga xam ne mooy yërmande, Yàlla nag ma ci yërëm, sa yërmande rek maa ngi la ciy ñaan nga yërëm ma ba benn xeetu lor boo xam ne day jóge ci sa ndigal bu mu ñëw ci man bu ma dajeeg moom. Ba tey it bu dee lor yi nga xam ne mooy dal jullit, ku ne xam ne sëriñ bi bokk na ci ñi ci ëppale, waaye loolu moom du ko tudde lor, loolu tawféex ak xéewal la, ndax loola Yàlla da ko koy teg mu muñ ko ngir suñ borom man ko jee fay tuyaaba ju rëy. Li yonent bi ne ajabani amrul mu'min, ab jullit daal mbiram kiimaan la, ndax benn mu am lu neex wala mu am lu naqari, bu amee lu naqari da koy muñ, loola far nekk tuyaaba, kon loolu naqareetu. Bari na koo xam ne natt bu ko Yàlla teg moo ko jural àjjana, moo ko jural lépp, moo ko jural ay lu mën a doon. Bu ko Yàlla defalee xéewal mu sant, ba tey muy ñaari xéewal kon incha allah. Kon ñoom loolu tuddul lor ci ñoom. Lor dëgg-dëgg mooy loolu mën a yàqal sa diggante ak sa borom, wala loolu mën a yàqal sa diine. Malik Yàlla na nga may, Yàlla na nga moom loo yamini sama loxol ndeyjoor, waxal bi ak sama xol, asu la fajug aajo yaa maliki yow mi ma moom, bilaa xisaabin ci lu andut ak benn xisaab, benn xeetu xisaab, bi juudin ci ak tab min ka bu bàyyikoo ci yow yaa allahu yow Yàlla. Xaddasta sellal nga sirriya sama secret, sama mbóot, yaa xudduus yow sellaa kon ba, murtajiyan ngay aji gërëm an nii ci man, wa raditu te nag gërëm naa an ka ci yow ad dahra diiru jamono, yaa allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma may, Yàlla na nga may sama loxo, mooy Yàlla nag ma may ci sama zahir ak sama baatin, Yàlla na nga may sama loxo, may sama xol fajug aajo, yow Yàlla mi nga xam ne man nangu naa ne yaay saa boroom subhanahu wa taala. Dafa nangu ak njaamam, may goo xam ne nag doo wëlbati ko dima ci xisaab. Xam nga suñ boroom bari na ñoo xam ne yowmal xiyaam xisaab moo leen fay yàggal, waaw, moo leen fay yàggal. Sëñ Tuubaa ci tasawudu sixaar nee na man day sakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayr xisaab. Sant naa Yàlla de ndax xisaab mi nga xam ne mu dafa sonnale lool, fu nekk ñu lay laaj lii foo ko jëlee, suñ borom ma ma tàqali ko moom musal ma ca, maa ngi koy sant. Kon Yàlla nag ma may may goo xam ne doo wëlbati ko di ma ci xisaabaat, man nañ laa xisaab adduna, man nañ laa xisaab àllaaxira. Loolu nag Yàlla li tax nga defal ma ko sag mbaax rek la, bi juudin min ka, du ci man de, sag mbaax rek la. Suñ borom yow mi nga xam ne bokk na suturi alquddus mooy sellaa kon ba da dara ci wàllu luy taqaate ni ki yéefari liñ koy jiiñ, dafa am doom ak dafa am nangam ak yooyu yëpp da nga caa sell, sori nga ko de. Ci sa tur woo maa ngi la ñaan Yàlla na nga sellal sama mbir yëpp, rawatina sama mbiri biir, nga boole ci nag gërëm ma, man moom gërëm naa la bu yàgg ci àdduna ak àllaaxira. Anta yow assalaamu yaay aji musale ja, allasi ja nga xam ne sallamta musal nga kulliya sama lépp, min uyubi nafsi ci ay bi saa bakkan, bi tayyin ci ak taxañ min ka gutu ko ci yow yaa allahu yow Yàlla. Yaa moominu yow aji musale ji ba léegi, ik fi Yàlla na nga fekk janaa bi sama wet ak durra lor, ik fi Yàlla na nga fegal janaa bi sama wet ak durra lor, maa kadarin gu ànd ak i nax-nax, wahab li yeta nga may ma al am na sécurité kóolute, kóolute gu wér fit daaray ni ci àdduna ak àllaaxira yaa allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ boroom yow mi nga xam ne yaa tudd assalaam, maa ngi ñaan Yàlla nag ma musal ci sa salaam googu. Ci loo may musal? Ci ayib bi sama bakkan. Bakkan dafa am ayib, di la digal lu bon, di la toppaloo sa bànneex. Waaye moom nee na woon malaktu nafsiya, sama bakkan tarbiya naa ko ba moom ko. Kon bépp ayib gu mën a bàyyi ko ci bakkan, kooku du ma mën a lorati, ndax léegi maay kilifaam. Loolu lépp nag nekk di ca son nag, toog ay at di loolu lépp day metti. Maa ngi ñaan nga taxañal ma ko rek, mooy may ma ko may koo xam ne danga koy taxañ rek defal ma ko. Suñu borom yow mi nga xam ne bokk na ci turi muumin, ba tey muumin day firi aji gëm, mi ngi aju ci baat bi fa muy xaroo. Xam nga bu dee am mana wóoluloo na, waaw, kon mu aminu yooyu yëpp day daal di ñëw. Bokkut ak muumin gi nga xam ne day jóge ci aamana, nga xam ne gëm na lay firi. Subaa kon muumin di firi aji gëm, waaye muumin day firi aji musle.
Yàlla na nga musal lépp lu jëm ci sama côté, Yàlla na nga ko musal ci lépp luy xeeti lor ak i nëx-nëx ci àdduna ak àllaaxira, te nga may ma sécurité bu wóor a wóor a wóor. Mu ne ko suñ borom subhanahu wa taala washhad wa bil muhaymini lishhad, da ngay jël washhad, Yàlla na nga seere lii di ma ñeel bil muhaymini ci barkeb sa tur woo di al muhaymin, te mooy aji fekke lépp. Neewoon naa sëñ bi tur wu mu jël ñaar day xool tur wa la ca nekk mu ñaan ñaan gu nuroog moom. Bi mu tuddee xaddasta yaa qudduus la daal di andi. Bi mu indee anta salaamu sallamta la ca teg. Bi mu indee yaa muuminu gi fi di kuy musle ik fi Yàlla na nga musal la ci teg. Booba rek noonu lay def. Kon nag washhad, Yàlla na nga seere lii ñeel ma bil muhaymini ci barkeb sa tur woo di al muhaymin, mooy ki fekk lépp nga ne dara du ko ëmp, ashahid. Yàlla nag ma seedeel bishtiraika ci sag jënd maa la nga xam ne xad bi'tu jaayoon naa ko sirran, mu nekk ab secret nag ilal jannaati ba àjjana. Yaa allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom di am na lu ma la jaayoon ba nga jënd ko, muy mbóot mu rëy loo xam ne bëgg naa nga seereel ma ko. Am na ba noppi bëgg naa nga seere ko ne yaa ko jënd ci man, mu nekk ab secret ak may goo xam ne ak jagle lay doon ba keroog àjjana. Loolu lu mu doon noonu dañ koo xama, xamuñ ca dara, ay waxe waxam la diggante ak boroomam subhanahu wa taala. Ndeysaan. Anta yow daal al azizu yaay aji tedd ja ëllësi ja nga xam ne abxi danaa sàkku bi izzatihi ci tedd nga am la izzan tedd nga yu xallilu goo xam ne dana béelal dana saxal lii di ma ñel at takrima teraanga ga teraanga la yaa allahu yow Yàlla. Ajbarta forcé nga, not nga, ajbarta lii mooy notal nga ma rek. Innaka yow nag boo notee du bett kenn, ndax aljabbaaru yaay notaa kon ba ëpp doole ñëpp. Duuna liqaa ci lu dul may daje kak ma notaloon. Koo ma notal nag mu ne kullal ida, nga ne mooy maf'ul mi, bu la neexee nga ne ajbarta lii notal nga ma kullal ida noonu yëpp. Billa si ca la nga xam ne ixtarta tànn nga ko lii mu ñeel ma yaa allahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom subhanahu wa taala yow yaay aji tedd ji, boo ko ne surtout al aziz, yaay aji tedd ji nga xam ne du ma sàkku mukk tedd nga fudul ci sa tedd. Waxoon na ca xutba korite ak tabaski ba ne wala tatlubul karama illa bi taqwa fa inna al karama huwa taqwa. Bul jéem a sàkku ak tedd nga lu dul nga jaare ko ci ak ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla ci boppam sax mooy ak tedd nga. Kon ci sa tedd nga gi ci lay sàkkoo ak tedd goo xam ne ay xéewal ak teraanga day sax fi man du fi jógati. Suñ boroom yow day yaay ki nga xam ne bokk na ci sa turi aljabbaar, mooy notaakon ba. Jabbaar tur la woo xam ne moom boo ko joxee mbindeef sax aw xas lay doon. Ne nit bu ñu ne ko jabbaar, jabbaar nga ne Firawna tudde woon nañ ko ko. Jabbaar mooy koo xam ne day wër di tooñ nit ñi di yàq seen yëf te mënuluñ ko dara. Waaye jabbaaru suñ borom nag moom mooy kii am kartan sañ koo teg ku ko neex te nag du nekk ak tooñ de, ndax alalam la. Ci sa turoo di aljabbaar suñ borom yaa ma notal mboolem noon yi nga xam ne ñoo ma doon jéem a fexeel, yaa tax ma mucc ca de, yaa tax mucc ca. Kon nag yow loolu boo ko defee lu yey la de, ndax yow yaa am kartan googa, te it nga wël nga def ne du ma dajee teeg ñoom mukk, wëlbati leen not leen ba ñu daw. Yaa ngi ma ko defal nag ca la nga xam ne yaa ma ko tànnal yow suñ borom. Lam ko tànnal nag mën naa bari, moom moo ko xam. Masalan Alxuraan mën na ko defee ci Alxuraan, ndax tànnal na ko Alxuraan, mën na koo defal ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mën na ko ko defee ci ngërëm, mën na ko defee ci sécurité am. Kafayta nii fegal nga ma kulla di kibrin, képp ku di boroomuk rëy, bilaa kulafin ci lu dul toggoog coona. Yaa mutakabbiru yow aji rëy ja, rutta tàggal nga al kulla lépp yaa allahu yow Yàlla. Yaa xaalixal xalq woo naa la yow aji bind mbindee fi, ma lay wax ne la uxluq uxluq Yàlla na nga bind, Yàlla na nga dogal lii ñeel ma maa acha la ma soob abadan ba faaw, bil bishri mu ànd ak mbég, wa safi akuk sell, wa ridwaani ak ngërëm yaa allahu yow Yàlla. Suñ borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay mutakabbir, nee ñu mutakabbir moom ñaare noonu rek lañ koy jëflanteel. Mutakabbir borom doomu aadama nga ne kuy rëy rëylu di wane boppam. Suñu borom dafa màgg di màgg, xam ne màgg na di màggal boppam. Walahul kibriyaau, moom rek moo yeyoo rëy. Yaa ma fegal ñi nga xam ne dañ daan rëy rëylu sama kaw te ñoom rëyuñ de, yow rek yaa rëy. Yaa ma leen fegal ba ñu xam ne duñ dara. Te nag fegal gi kat andut ak coona, nekkuma di xeex ak ñoom ak di xastante ak ñoom, déedéet. Waaw, damaa doyloo saa borom rek nga fegal ma ko mu jeex tàkk. Yaa ma tàggatal kum ci ma daloon ci ñoom. Suñ borom yow mi nga xam ne yaay bind lépp, yaa bind mbindeef yi, maa ngi ñaan Yàlla nag ma defal Lépp loo xam ne bëgg naa ko ba fàwwu mu nekk loo xam ne day ànd ak mbég ak sell ak say ngërëm rek saa borom subhanahu wa taala. Yaa baari alxalqi, yow mi nga xam ne yaa aji bind mbindeef yi, yaa aji sos mbindeef yi, yaa leen bind. Xut lii Yàlla nag ma wommatal anafa njariñ duuna atan lu andut ak lor. Wa xut lii ta nga wommatal ma, da nga ñoddi jox ma al ajra yool ba lil jannaati ba ajjana yow Yàlla. Anta yow daal al musawwiru yaay aji melal ja. Xallit Yàlla na nga sellal li nabi ñeel yonante bi busaran ay mbég. Wa sawwiran teyit Yàlla na nga ñoŋal wala boog Yàlla na nga melal liyee ñeel ma. Wa sawwiran Yàlla na nga melal liyee di ma ñeel doonal makkari ci lu dul pexe yaa allahu yow Yàlla. Mu ne ko yow saa borom, yow mi nga xam ne yaa bind mbindeef yi nuñ mel rek yaa leen ko bindee, Yàlla nag ma ñoddil njariñ lu àndut ak lor, saa nafin bila darar, nga ñoddil ma tuyaaba ju rëy joo xam ne damay ànd ak moom ba àjjana. Yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaay al musawwir, yaa aji melal mbir yi doomu aadama, wala si yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Bu doomu aadama yi nekkee seen biiru yaay foofa kenn amu fa pexe, kenn amu fa pexe. Kooku Yàlla rek la woon, Yàlla mooy melal mu nekk toq man yu ba mu nekk muy wëlbatiku nekk aw lum mu ndawal, mu yàgg mu am yax, fa kasawna al idama lahma, di ko wëlbati di ci saxal ay nopp, bu amee ay nangami fan mu saxal ci bët yi fet, muy melal doomu aadama. Doomu aadama bu màggee nekkub liir, ba mu yàgg mu am ay bëñ, ba mu yàgg mu am lii, ba mu yàgg mu nekk mu kallaf taxaw yor ay yax nekkum ponkal, ba mu yàgg sax mu màggataat, ba mu yàgg mu dellu daanaka ila arzalil umur, ila arzalil umur, dem ba naagaat daal di delluwaat gone, ndeysaan du xam sax li muy wax. Loolu lépp Yàlla moo koy wëlbati, mooy melal. Yàlla na nga jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbég yu rëy, te man nag Yàlla nag ma melal ci melokaan wa nga tànn woo xam ne du ànd ak pexe de. Pexe mooy léeg-léeg suñ borom mel ne ku jox yéefari lu mel ne xéewal, nga ne ca kaw day mel ne tabarkàlla ni ki li mu leen jox ci àdduna ay mbir yu neex, ñu defee ne nag loola xéewal la, nag loola makro la. Waaw, mag falaa yamunu makrallahi illa al qawmul xaasiruun. Pexem Yàlla moom ñi perte rek ñoo koy jéem a wóolu, luñ ci Yàlla musal. Kon fii tuddaan na fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba may tàmbali neewoon naa ñaari barab laa ci seetlu, kon beneen barab ba ngi nii neex nee na xallit lin nabi, man boo ko boole booba mu nekk ñett yoo xam ne njoos na fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko. Xafarta lii jéggal nga ma yow Yàlla kulla zambin bépp bàkkaar qad ataytu boo xam ne andi woon naa dikke woon naa bihi ci moom. Li chat Yàlla nag ma seereel bi sukkuree ci sama sant, yaa xafaaroo jéggalaa kon bi Yàllaahu yow Yàlla. Xaxarata lii notal nga ma rabbi yow saa borom aadaa i saay noon bila sababin ci lu ant ak benn sabab min nii buy bàyyi ko ci man. Xamittu ko sant naa la daal yaa qaxaaru yow nataa kon bi Yàllaahu yow Yàlla. Mu ne ko suñ borom yow mi nga xam ne yaay xafaar yaay jéggalaa kon bi, siixatu mubaalaxa da nga cee dëkk, bokkut ak xaafir. Xaafir mooy kuy jéggale, waaye bu nee xafaar mooy koo xam ne day jéggale, di nga tooñaar ko mu jéggalaa la, nga tooñaar ko mu da koy dëkkee. Yaa ma jéggal mboolem bàkkaar ya ma defoon, kon nag maa ngi sàkku ci yow nga seereel ma sama cant tey. Yaa ma notal sama noon yi, te nag not gi man awma ci woon benn pexe, maanaam man defuma ci dara. Bu dutoon ak yow man nañ maa alak, bu ñu bëggee rey man nañ maa rey, luñ ma bëgg man nañ ma ko def, man awma ci menn pexe, defuma ci dara. Mucc ga ma mucc samay noon ndeysaan lépp suñ borom yow la, man defuma ci dara. Suñ Tuubaa ku am tawxiid la, waaw, ku am tawxiid la, gis nga ko, te wax na dëgg. Mbindeef moom bu ko Yàlla bàyyeek ay noona wala mu bàyyi ko seytaane léegi mu yàqule, suñ borom rek moo ko mën a dimbali. Yaa ma dimbali loolu maa ngi koy seede, maa ngi seede, sant naa la tamit santu xol yow mi nga xam ne yaay notaa ko nag. Fii gis nga li mu fi def, yaa xafaaru la wax andi xafarta, waaye ci suuf li mu andi lishat bu bi sukriya. Kon foofu baatu ashukuru la jëfandikoo, waaye bi mu waxee yaa ma notal saay noon ci loo xam ne defuma ca dara, lépp yow la, lu mu andi xamituka. Kon ashukuru alhamdu wa shukru, santuk làmmiñ, cantuk xol, cant gu matale, cant gu jagle. Wahab liya, maa ngi ñaan Yàlla nag ma may sulan ak may min ka gi tukkee ci yow faaxa goo xam ne day kawe masalati sama ñaan, sama laaj. Falaka yow daal ñeel na la sukuriya sama cant, yaa wahaabu yow maye waa kon bi Yàlla yow Yàlla. Lii xutta womman nga jëme ci man asmaana laj njëgug 33, 33 ya ma jaayantoon ak yow, njëgga nangu ko ba jox nga ma njëgg. Yaa man yow buur bi nga xam ne loxoo ñeel na ko umuri sama dund, Wa quttaliita woman nga jëme ci man ar rizqa wërsëg wa, yaa razaqu yow wërsëg galaa kon bi, yaa Allah yow Yàlla. Suñ borom subhanahu wa taala may nga ma may goo xam ne ëpp na la ma doon ñaan, la ma doon ñaan, la ma doon ñaan, may nga ma may goo xam ne ëpp na loolu. Talabta rasulallahi lii, talabta rasulullahi lii fawqa matlabi. Yonante bi sàkkul na ma ci Yàlla loo xam ne ëpp na sax, kawe na njort, kawe na njort. May nga ma may goo xam ne la ma doon bëgg di ko wut sax ëpp na loola. Kon nag war naa laa sant, sama cant ñeel na la, yow mi nga xam ne yaay maye waa kon ba. Ba tey mooy siixatu mubaalaxa rek, Gafaar, Wahaab, Razaq, loolu lay jëfandikoo, ndax suñ borom da du jóg ci yooyu, da koy def rek, fu mu toll day maye. Mu ne ko am na lu ma jaayante woon ak yow de ba nga jënd ko, loola jox nga ma njëgg ba ma yëg ko, muy loo xam ne fanweer la ak ñett. Laj buñ ko waxee laam day tekki fanweer, jiim nag day tekki ñett. Boo ne ah ba ja mooy daal di ñëw muy tekki ñett, laam moom fanweer la. Loolu lu mu doon, loolu de ñun xamuñu ko. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa moom sama dund, te jox nga ma wërsëg, yow mi wërsëg galaa kon bi. Saan sunu sëriñ bu baax ndeysaan, sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud, mu ne ma waaw, yu mel nii nga xam ne sëriñ bi day wax ak boroomam, loolu moom sa yoon nekku ci, sunu yoon nekku ci. Waaw, loolu moom sunu sa, mu ne ma sama yoon nekku ci, boppam lay wax, yow it sa yoon nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Ndax dafa mel ne kuy bind ab leetar keneen, kooku wax dëgg Yàlla jërul nag ngay jéem a xool ba xam loola lu mu doon. Xëy na li muy wax ak ñun nag, wala li muy tagg yonante bi, wala li muy sant Yàlla, loolu moom tubaarkàlla. Mu ne fataxta lii, ubbil nga ma kulla baabin, bépp buntu, kunta boo xam ne nekkoon nga, wala boog nekkoon, kuntu, kunta nekkoon nga. Ok, kunta nga bàyyi ci xel, bu dee kuntu la def nga bàyyi ci xel, njuumte la. Fataxta lii, ubbil nga ma kulla baabin, bépp bunt, kunta boo xam ne nekkoon nga yow Yàlla, faatixahu di ko ubbil, li awliyaika ñeel sa wàllu yi, yaa fattaaxu yow ubbi waa kon ba, Yàllaahu yow Yàlla. Allamtani, tey xamal nga ma alxayba kumpa, xataa sirtu ba ma mujj muntabihan di aji yeewu lool ci xam-xamu kumpa. Anta yow day al alimu, yaa aji xam ja ëllësi ja nga xam ne allamta xamle nga, yaa allahu yow Yàlla. Suñu boroom subhaanahu wa taala, la nga defaloon sa nit ñu baax ña jiitu, nit ña nga tànn defal leen ay ngëneel, ngëneel yi nga leen joxoon, Yàlla defal nga ma tawfiq ba jox nga ma ngëneel yooya. Waxoon naa ne ca asindi di daa dara ak ñaan la woon, waftax lanaa la waxoon kulla baabin. Fii nag dana def nga ko, ubbil nga ma mboolem teraanga, xéewal goo xam ne mas nga ko jox ña jiitu ci ñu baax ña rek. Yow nag yaay alfattaax, man nga ko. Yaa ma xamal kumpa, alxayb mooy loo xam ne dafay fàddu, moo tax daa mujj ma yeewu ci lool, daal koy xam. Dëgg ko ko suñ borom xamal mu xam ko. Yow nag yaay ko xam, yaay ki nga xam ne yaay aji xam ji nga xam ne koo mosal ci sa xam-xamit mu daal di xam nag. Alxaybu am na xaybu boo xam ne suñ borom dong moo ko xam, am na boo xam nag dana ci mosal, dana ci ubbee ay jaamam. Gis nga mu ne yaral xafaaya ca xuqal bukaaw bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma tahtal akinnaati. Saxaaba yak ñu bari dañ daan wax ay mbir yu fàddu, moo xam kasf lañ koy tuddee wala boog alxaybu an nisbi lañ koy tuddee, waaye xaybu gu mag ga nag saa borom rek moo ko xam. Xababta, xababta ngëb nga, téye nga, yaa qaabidul aswa, yow mi nga xam ne yaay ngëb, yaay téye ñaawteef yi, wan sarafat te ñu wëlbati ko ñoom ñaawteef yi, bon bon yi, nëx-nëx yi, li xayri nax wee jëm feneen fu bokk rek sama wàll. Kal ak daari naka noonu tamit nga téye nëx-nëx yi, yaa allahu yow Yàlla. Nee na suñ boroom subhaanahu wa taala, nëx-nëx yi nga xam ne ay lor la, yaa ko téye, yaa ko téye, alqaabidu, yaa ko ngëpp ba jëlisuul ci man, yaa ko wëlbati mu dem feneen fu bokkut ak man. Noonu nga ko téye wëlbati ko ba mu dem nag, al ak daari noonu nga ko def. Xeeti bon bon yi ak xeetu nëx-nëx yépp suñ borom yaa ko téye ba agsiwul ci man, yaa ko wëlbati ba mu jéggi ma. Basatta, tàllal nga nag. Xam nga lee da koo téye woon, gis nga nuróole yi muy def, xabatta, basatta, ngëpp ak tàllal. Yaa tàllal, yaa baasital amaali, yow mi nga xam ne yaay tàllal mébét yi, lii di ma ñeel biradan mu ànd ak ngërëm de. Faskur, Yàlla na nga sant, mubaasatati, sama tàllalu jëm ci yow, addaare ni adduna ak àllaaxira, yaa allahu yow Yàlla. Suñ borom da nga li nga xam ne dafa baaxut Lu metti la, lu bon la, lu raglu la, da nga koo téye ba agsiwul ci man, nga soppi ko mu wëlbatiku ma. Li ma bëgg di ko wut nag nga tàllal ma ko ba ma mën caa jot, nga boole ci nag gërëm ma. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla na nga sant tàllalu gi ma tàllalu, sant gi may sant, wëlbatiku gi ma wëlbatiku jëm si yow di la yóotu si, loolu de Yàlla na nga ko sant, Yàlla na nga ko gërëm àdduna ak àllaaxira. Waaye xafatta, suufeel nga, yaa xaafidul aadaa. Fii nag nga bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel ñiy jàng naxu. Fee dana yaa qaabidu, kon da nga naan xabata ngëb nga, yaa qaabidu yow aji ngëb ja, al aswa a, bu dee da nga koo bëgg a maas a, kon al aswa a nga xam ne day nekk maf'ulun bihi. Waaye bu la neexee nga def yaa qaabidul aswa i, nga xam ne al aswa day nekk mudaaf, kon suba am mën naa nekk i. Naka noonu yaa baasitu al amala mu nekk maf'ulun bihi, wala yaa baasitul amali. Ba tey fii xafadta yaa xaafidul aadaa i boo ko boolee, wala nga ne yaa xaafidu al aadaa mu nekk maf'ulun bihi. Fii yépp nag liñ fi maas maf'ulun bihi lañ ko def. Xafadta suufeel nga, yaa xaafidu yow Yàlla mi mën a suufeel, koo suufeel al aadaa noon ya, lii di ma ñeel. Wa madaw te ñu wëy di daw, li xayri nahwi jëm ci feneen fu boog na sama wet, bi xafdin ànd ak suufee nag min ko gutu kay ci yow yaa allahu yow Yàlla subhanahu wa taala. Nee na ko noon yi nga xam ne dañ ma doon jéem a suufeel, yow mi nga xam ne yaa am carte noonu mën a suufeel, yaa ma leen suufeelal ba ñu mujj suufeelool, kenn déggutu seen tur. Waaw, ñenn ñi dañoo mujj alku, ñenn ñi dañoo mujj lu ne ndeysaan. Ki ñu daa wax muta, fan yi maa ngi seetaan benn dëkk di ko benn archive ñi nettali ni mu deewee. Nga xam ne fa mu dëkkoon am montagne boo xam ne daa jekk-jekk rek volcan jóge fa rek ñëw dal ci kaw nit ñi, mel di leen sotti ay biteex, moom ak jabaram. Ne bokkoon na ci ñi sonal Sëñ Tuubaa, noonu la mujj deewee. Kon sama noon yi yaa leen suufeel, ñu wëlbati ko daw jëm feneen fu bokk rek sama wet. Waaye nag fu ñu mën a jëm nag dañuy ànd ak toroxtaange, ña ca tuubut dañuy ànd ak toroxtaange koo xam ne yow rek yaa leen toroxale noona, ngir lan? Ngir di xeex ak noonu bu Yàlla.